Tina wax waxaat dee du bëri wax. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay naan leen maag yéen ba jant bi fay feek tontu wu leen ma ciy gën di andi ay gindi di leen ko ronkos nank ngeen koy encaissé. Bés bu ngeen génnee leeral Sénégalais yi nag ma daal di nuppi. Tribune yéen kaay naan ko lu mu ni ko 98 milliards ci rek. Mu ni ko xanaa 98 milliards yi scandale bi gars yi ne duñ ci wax. Tey nag laa leen di gën a andil ay firnde yu wane ne dëggantaan xaalis bi mi ngi fii ci réew mi. Ana xaalis bi? Mu naan leen ndànk rek, ndax scandale bi bokk na ci nga xam ne gën na rëy ci nguuru président Macky Sall, ndax saa si tembe ña ngay waxtaanee 98 milliards yoo xam ne des na ko luubal. Xaalis bi nag ab projet la woon ci wàllu plan spécial ci wàllu développement la te u 2023 laal 2027. Te naan leen bii bu leerul am na benn 400 milliards boo xam ni moo war a dugg si. Bu ñu leeralul bii ne bee luubee it lay luubee rek. Xaalis bi man la dañ koo leb. Naan man tey laa leen di nettali jaar jaaru xaalis bi ba yegg si réew mi. Dañu koo lebi bitim réew te président Macky Sall ci boppam moo signé lettre de garantie bi. Tax nag ñu daal di lebi 98 milliards googee. Kañ la ko xaatim? Bugaan ne ma le 6 janvier. Ministère des Finances yëg naam yëgul? Mu ne ma yëgul tinul. Ana xaalis bi? Mu ne ma dañ koo jël def ko dépôt à terme. Mi ngi nag ci FBN Banque ci ab compte privé. Naan man numéro compte baa ngi nii. Intérêt yi génn na, ñu ngi ko def ci numéro compte bu commencé 01 bii. Te naan man ba fii nag procédure bi nice, waaye ban jotee ci xaalis bi ci compte yooyee ba nuppi, dañu koo jël daal di koy viré ci compte privé. Xaalis bi yépp laa ni la 98 milliards bi moom la ñu viré ci compte privé, daal di violer nag bépp règle bu transparence. Coow li ci pëndub teen ba gaañi amul baaga. Trésor public moo waroon jot xaalis ba gisul. Bugaan naan leen buñ ca waxul saa si tembe 400 milliards war na ñëw dooleeku wàcc ci projet boobee. Gaaye naan kon lan moo tax demoo porter plainte wax ci lii? Mu naan leen nan la may jëriñ, ndax nag saa si tembe goro national intouchable la, deesu ko laal ci mim réew. Waaye nag danaa wax ndax intérêt sénégalais yi. Bu jaree ma jaar nungu si nit baax na, waaye dinaa wax. Su soi naan sàcc nañ 98 milliards. Bougane Gueye Dany di wane crime bi nan la amee. L'évidence yéene kaay naan mante naan Mansour Faye génnal wax, goro national génnal nga leeral sénégalais yi ana sunub xaalis. Dakar Times naan Bougane Gueye ngay def ay révélation de dikk na ci 98 milliards yi fu mu nekk. Walf Quotidien naan fa mu tegoon tànkam la ko teg ba tey, naan leen 98 milliards ngeen luubal daal di koy yóbbu ci compte privé. Xaalis boobee sénégalais yi ñoo ko moom, génnee leen ko mbaaju to kaas. Tribune yéene kaay naan kon ba weesu li nga wax. Mu naan leen des na sax di. L'Observateur naan leen Hadjibou Soumaré nga ca enquête ba. Ni ki démb nag dañ doon laam-laamee dina dikkam déet, nee na sarax ca sûreté urbaine. Moom Hadjibou Soumaré ne leen la ma wax leer na de, man affirmé wu ma, confirmé wu ma, dëggalu ma, te it yoruma benn preuve. Damay wax nag en tant que chef bu mouvement politique, te damay xaar ay tontu yu président de la République. Dama ne damaa dégg ci salon yi, ci bar yeeg café yi ñuy daal di waxtaanee di laam-laamee ni président Macky Sall jébbal na 7 milliards ak 900 millions Marine Le Pen. Waaye en tant que ku dëkk ci réew mi nag ma am droit laaj président Macky Sall ndax dëgg la. Tribune yéene kaay ne ni ki démb argument ci boppam la Cheikh Hadjibou Soumaré amul ci kanamu enquêteurs yi. Ñetti laaj lañ ko laaj, benn laa la wax mënu caa andi ay tontu. Libération yéene kaay ne ma Cheikh Hadjibou Soumaré kay nee na leen man ci laaj laa nekkoon di yéen nekkoon it ci hypothèse, dama doon laaj président Macky Sall ngir mu tontu ma. Abdoul Mbaye naan kon waay waay lii dëgg la, yow amoo benn base bu dëgër boo xam ne ci nga daal di sukkandiku taxaw nag laaj say laaj yu rëy yii. La gën mooy nga taxaw publiquement daal di baalu àq, ndax bu ëllëgee keneen ku ko bëgg defit du ko jéem. L'Enquête ko di naan man ay excuse publique taxaw ci kanamu askan wépp ne dangaa juum. Lii daal boo moytul moo ci nar a génnee Cheikh Hadjibou Soumaré. Critique yéen kaay ne ma en tout cas mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ni ki démb daal dinañ koy placé garde à vue moom Cheikh Hadjibou Soumaré. La mu doon wax andiw ci benn firnde, ndax nee na ay laaj la sam. Réew maa ngi de ku wax dem ndungu siin. Critique yéen kaay naan man déet, Hadjibou Soumaré ma nga garde à vue. Laas yéen kaay ne demagul kay, ndax moom Hadjibou ci boppam nee na affirmé wul, ay question lay posé. Ismaïla Madior Fall naan leen bu leen ñu tuumaal. Dama ne réew mi toog fi di wax lu la saf moo fiy jeex. Xëy ñu rek fekk nit ci seeni kër tàbbal ci kaso bi, yóbbuwuñu ci kaso bi kenn ku dul koo xam ne nag yaa ngi yëngal gësam réew mi di def loo xam ne nag kaso dul noonu la. Ismaïla Madior Fall ne toog ci sab salon wax lu la saf mooy dakk ci réew mi, ku deful kenn du la tëj, waaye boo taxawee ci réew mi tuumaal gor yi, gor yi am nañ droit porter la plainte, loolee mën na laa yóbbu kaso, mooy dëgg. Le Soleil yéen kaay daal di may nataal ak président Macky Sall boo xam ni ma ngay muuñ di siiñ. Yéen kaay bi mel ni ku naan maan moo yey de, ndax Sénégal saa si tembe ci wàllu investissement daf caa jëm kanam. Walf Quotidien naan kon xanaa yëgul jafe-jafe yi ci réew mi, ña ngay wax ay waxi malet loo xam ne yàgg naa am ci réew mi, yàgg nañoo jël suñuy milliards di ko def ci malet di dem bitim réew. Walf Quotidien ne ko waaye balaa ngay ree sàll, tey laa lay xamal ne liste électorale yi nga xam ne nee nga danga koy réviser, weer wi daal dinay tuut lool. Tey laa lay xamal yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé ne la l'hôpital bu Njum amul scanner, amul cardiologie, amul it fan yuy fajee wopp brognon. Sud Quotidien ne ko président Macky Sall, tey laa lay xamal ne ñi am wopp brognon yi ña ngay dund caxaan na ma ci réew mi. Te it Sall nga xam ne suukar manqué na ci réew mi, koor gaa ngi ñëw yóbbaale It yow kor Marème Faye Sall ne bus Tata yi daal dinañu yokk seenu paas, defuk dictat goo xam ni maar day taali, forcé nañu askan wi ne leen 100 francs amatul, yokk rek. Tribune yéen kaay naan kon bul dem, ña ngay màggal soxna yi ba tey ndax 8 mars weesu na. Moom Woré Sarr ak soxna yi Parti démocratique sénégalais naan seen ñaan ci bis bi lenn la, mooy Karim Meïssa Wade dikkaat ci réew mi, Karim Meïssa Wade doonu candidat ci réew mi, Karim Meïssa Wade jiite réew mi. Yéen kaay bi naan man ñoom yaay Woré nga doon sargal Viviane Wade, première dame bi nga xam ni moo jàppale président Abdoulaye Wade, ne gees ne Aminata Touré ñoo la ko ñaan, tëjal sa gémmiñ ci Karim Meïssa Wade. Yéen kaay bi dee média bi naan man Maguette Sène daal dinay célébrer soxna yi ci diwaanu Mbuur gannaaw ba ko soxna yi defee seenu parrain, xamal ko ni it ngem mu doon ngir jàppale président Macky Sall ngir mu faluwaat 2024. Njiital kud naan leen man it pare naa ngir daal di leen di taxaw ngeen mënal seen bopp, moomal seen bopp, te it am financement yoo xam ne dina mën a tax ngeen demal seen cëggal guy. Jaajëfal maire bu Somone ma nga xam ne moo dalal activité yi, te naan jigéen ñeeg ndaw ñi, daw leen ngeen bindu gaaw ci liste électorale bi ngir ngeen mën a matal seenu mbëbët fal président Macky Sall 2024. Walf Quotidien naan xanaa déggu leen ma, weer la ñu sàll ngaari lam toor a may ngir ñu mën a bindu ci liste yi tuuti lool. Le Soleil yéen kaay naan man maître Ousmane Seye dem na, avocat bu xarañoon lool te man boole doomu aadama yi. Tribune Sport naan kon bàyyi noo ki jafe-jafe, xoolal ma Fédération sénégalaise bu basketball, saa si tembe day ciy xëccoo la ñu nekk. Juróom benn ci club nee ñu maître Babacar Ndiaye dootuñu jiite nay leer. Club yi nga xam ne ñi ngi bokk ci CRBS daal dinañuy déposer ci ministère des sports benn demande boo xam ne dañoo bëgg saa si tembe ñu dakkal nag nañu bëgg a tëggee élection yi, ndax nee ñu fédération bi moo bëgg tëgg élection, président ba nekkit candidat bëgg faluwaat, nan nga mën a nekkee buur di bu mi. Mamadou Keita njiital basket académie naan dañoo bëgg nag Babacar Ndiaye neutre, ndax nag saa si tembe mi ngi ci tànk ku yole taxi yi te duñ ko nangu. Am na yum ci soppi ba bëgg nekkaat candidat, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, ndax nag taxi yi ci boppam daal dinay wane ni maître mënta doon candidat ci basket bi. L'Observateur naan man coow wàññi location gi tàmbalee naa andi jiixi jaax gaaw ci réew mi. Lu toll ci 436 ci ay plainte daal dinañ koy jot ci diggante bailleur yi ak ñañu luwe. Mbaadu nguur gi dafa wàññi ba pare seetaan askan weeg wàññi gi, ñoom sénégalais yi ci seen biir di rayante ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoo.
Nii ñun ñëpp dañ ci war a taxaw pour ñu relever ko. Wàllum njàng meeg njàngale bi, wàllum santé, ci fànn goo jël gu ne day mel ni ne Sénégal yaram gu màgget la. Maintenant nag citoyen yëpp ku ci nekk, parce que ñun ñii li nga xam ne lebal nañu ko te buggaan wax ko, mais ñun ñii ñoo koy fay ak génération yii di ñëw. Kon kay comme nag ñoo ko nar a fay, il faut lu ñu war a fay tamit ñun ñu xam lan la ñuy fay ak ba xam jaar na ci yoon ak lan mooy jubluwaay bi. Est-ce que tamit liñ ci xaar ci boppam les résultats escomptés am nañ ko si? Donc man je crois foofu mooy débat bi. Maintenant il faudrait que mu am mobilisation, ñu jéem a mutualiser les forces, autant niñ ko defee ci li nga xam ne moom mooy ay milliards yoo xam ne gars yi jàpp nañ ne dañ ko détourné te teguwul ci yoon. Mbirum 98 milliards yi tamit mu leer.
Mu leer, wax fa dëgg neex Yàlla. Jamono joojee nag dara leeragul ci Cheikh Hadjibou Soumaré nga xam ne dañu ko convoqué démb, di jéggalu sa sûreté urbaine, waaye nag mujj ñu ko bàyyi mu ñibbi ndax dafa fanaan. La sabab nag moo di laaj nga xam ne yëkkati woon na ko jébal ko njiitu réew mi. Jot nañu conditionné si diiru ko 5 waxtu comme jàkkaarloo naa takk der yi ngir tontu ci 8 milliards mu wax ne peut-être président Macky Sall daf ko jox ki nga xam ne moo di Marine Le Pen. Ay avocat, maître Mame Adama Gueye, nekkoon ba fii amul benn inculpation bu nga xam ne teg nañ ko ci aw ndoddam. En tout cas fa la fanaan. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Métit lëg ñi fa rek nga xam ni mooy ancien premier ministre di Hadjibou Soumaré daal di am gannaaw bi seen avocat daal di yëglee ni dañuy wéyandi li nga xamante ni mooy garde à vue bi jëm ci moom moomulee. Ñu déglu ko lu toll ci 5 ci ay waxtu, lépp nag jëm ci ay tontoog laa ci digganteem ak ñi nga xam ne mooy enquêteur waa sûreté urbaine.
Xaar donc ñu xaar, xam naa nag boobu dossier bi ñu ngi koy delloo ci procureur bi nga xam ne moom moo sante woon laaj bi ak convocation bi. Léegi nag lañ ñu ne yëgal ni que ñoom décidé nañu placer ko garde à vue, maanaam téyendi ko.
Maître Mame Adama Gueye nag xam ne ni ba jamono ji du leen lak lu nga xamante ne gàll nañ ko ci ndoddam ñi ci ay tuuma.
Dafa génnoon benn lettre publique jébbal ko président de la République si ak ay question. Si question yooyu lañ ko doon laaj ba mu tontu ci, tontu na si nag ba ñu clôturer interrogatoire bi.
Ancien premier ministre bi nag moom dana fanaan guddeem bu njëkk nag ci commissariat central bu Ndakaaru, fi nga xam ne ay farandooram daal nañ fay teew ngir rek jàppale ko waaye jébaane Macky Sall ak nguuram.
Liggéey na, génnee ENAM, jàng ba sonn, kenn musul jël jàpp ko ci xaalis.
Mu nga kon nag démb la fanaan foofee sa sûreté urbaine. Mamadou Fofana jotaguñ ko bàyyi nag ba léegi mu ngay woy ci audition bi. Ñu bëri nag li leen jaaxal moo di poser question rek, ndax loolee jaar nañu koy téye.
Waaw, xam nga, poser question naturellement pour wax la ni yoon la citoyen boo amee loo xam ne leerul sa bopp, yoon la nga mën a poser wu ay question. Mais gis nga, wax rawatina ku toll ni Hadjibou Soumaré, doo ko wax ci pénc wala nga laajee ko noo xam ne dafa am yu muy insinuer. Ndax da ngaa jox Marie Le Pen xaalis ci lu tolloog 12 millions d'euros, presque 7 millions, 7 milliards. Mais loolu day mel ni ne que da nga jàpp ne waa ji moom day jël xaalis di ko joxe, parce que tamit loolu la. Man peut-être bu doon may moom, soit am naa lu ma leer ci mbir yi, ma dem ci directement droit au but. Awma ci lu ma leer, mais ma abstenir ci ne poser ay questions yoo xam te ne nii day mel nii ne corruption en toile de fond, mbirum corruption nga ci bëgg a wax, wala day mel ni ne xaalisu Sénégal waa ji da ko jël doxalee ko noo xam te ne nii après ñun ñëpp pour ñu dal ci kawam. Donc je crois beneen yoon bu ay question noo koy formuler ak noo koy poser dafa am solo. Bu ko defee dina tax lii lépp dina si mën a ñàkk. Je crois nag peut-être dinañ ko bàyyi pour mu dem. Xaj na ne moom dañoo jàpp ne ni mu ko formuler moom moo arrangé wul gaañ. Mais li wér te leer mooy man du ma am dayoo gu toll nii Hadjibou Soumaré la mu am di nekk ci ay poser question. Yooyu population lambda ñoo moom yooyu, mais un grand intello, c'est pas un intellectuel de la petite semelle. Kii moom Hadjibou Soumaré, damay ñëw ne la: monsieur le président, lii ak lii ak lii. Bu ma mënul lool nag, ma xam ne aw ma ci dara lu ma leer, parce que wax na ko, nee na sama informateur xaw ma moo ma induire en erreur, nekkuma dans des allégations, man dama doon ay hypothèses. Mais quand même wax day dëju waay.
C'est mon fait.
Li Fofana wax par rapport ak ni ñuy poser question, ñun ñëpp ci la ñuy liggéey, parce que ñun chaque jour ñu ngi poser ay questions ay nit. Moom ni mu ko poser, xel dafay ñaaw ci ne parce que foofu yëpp la xel mi dem que effectivement Macky Sall jox na Marine Le Pen xaalis bu toll ni wala lu jege 8 milliards, parce que na mu poser question bala.
Ak somme bi.
Sax ak somme bi dem ba précis sax ci somme bi. Ndax donc looloo tax ñu woo ko. Moom nag ak dayo bi mu am ak màkkaama bi mu am, ñu bëri ci langue politique gi sax reproché nañ ko foofu.
Ah oui.
Il a manqué de courage. Il devait être plus affirmatif, plus tranchant, mais defu ko. Peut-être également dafa doon sóoraale lii pour ëllëg mu mën a am bunt. Mais xam nga man fan laay génnee, muy Hadjibou Soumaré, muy keneen. Moom c'est vrai que xamewoon nañ ko ci nguur gi, mais nañu fàttali ne leader politique la, parce que am na parti boppam. Démocratie et République, Démocratie et République justement. Mais parti boobu amaana bi lii amee la ñu bëri doog a jàpp tur wi. Parce que gars yi dañu am habitude bu ñu génnee ci système bi wala bu ñu demee ba xejootul ak seeni ay mbokk, ñu ber seen daara bopp, seen langue bopp, wut seen parti politique. C'est pour une certaine manière de se protéger. Parce qu'on dira que c'est un leader politique. Éventuel candidat, probable candidat.
Fa muy mujjee loolu.
Donc fa muy mujjee mooy nguur gi mi ngi salfaañe liberté politique yi, mi ngi xoñoñal.
Se victimiser.
Di victimiser wu. Donc peut-être loolu également ça
toujours mën a dellu si waat ci arène
Voilà, day nekk genre garantie. Léegi nag bu ko Yàlla mayee ba mu génn ci lii, ñu ko koy ñaanal na fexe xoolaat taxawaayam ci langue politique gi. Parce que nit ñi quand même ñu ngi fàttaliku épisode bi nga xam ne moom la amoon ak Macky Sall ba muy nekk président commission bu UEMOA ak la ko fa jëlee. Est-ce que du mer googu tam moo continuer ba nii mu bëgg a continuer di heurtel Macky Sall? Yàlla rek a xam, mais bu ko Yàlla dimbalee ba mu génn, na xoolaat ban beneen taxawaay lay am ci langue politique
Lu am solo ñu waxtaanee kon maître Ousmane Seye, ndem si Yàlla si démb la amee cong daal di fay doxee génne àdduna. Tey ji la ñu koy jébbal boromam. Levée du corps bi daañu ko amal ni ki tey ji suba sa morgue l'hôpital principal. Naataangoom ñu ngay xam ne kon moom 1985 la bindu ci barreau bu Sénégal. Yàgg na am ay dossiers yu nga xam ne ni yu nguur gi la mu bay sa waaram.
Avocat la woon bu nga xam ne ni kàngam la woon ci métier bi. Du samay kàddu, ministre Ismaïla Madior Fall mooy ni xamle. Ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
En attendant ñu koy jaale ji, ñu ngi koy jaale sax déjà famille am, di ko jaale président Macky Sall, di ko jaale Sénégal gi yëpp. Li ñu mënoon jàpp ci moom rek mooy intellectuel bu mag la woon. Man xamoon naa ko, ñu bari tamit, surtout ñu nekk ci droit de l'homme yi, xam nañ ko. Intellectuel bu mag la woon. Ensuite militant des droits humains la woon. Ñëpp xam nañ ne bokkoon na ONDH, avocat la woon bu xarañ, bu munoon liggéeyam. Gis nañu tamit ne doon na politique, doon na yëngu aussi ci wàllu politique. Bokk na aussi ci ay institutions yu am solo ci gouvernement du Sénégal, ci état wu Sénégal, parce que bokkoon na Haut Conseil des collectivités territoriales, moo nekkoon sax premier vice-président bi. Donc nit la koo xamante ni joué na rôle bu am solo ci développement wu Sénégal, ci état wu Sénégal, ci démocratie Sénégal. Sénégal daal ñàkk nañu jàmbaar, ñu ngi koy jaale nag njabootam.
Jàmbaar la woon ci métier avocat, en tout cas ay naataangoom, bokk na ci ministre Ismaïla Madior Fall, moom moo ko xam ne Mamadou Fofana.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jaal d'abord njabootam, ndaxte maître Ousmane Seye ku xarañoon la ci liggéeyam. Maa ngi ko doon wax démb. Boole ci nekkoon koo xam te ne ni tamit ku actif la woon ci wàllum politique, mais bien au-delà nekkoon na koo xam te ne ni tamit, maa ngi koy fàttali, bokk na ci Haut Conseil des collectivités territoriales, bokk ci vice président yi, bokk tamit ci ñi nga xamante ne nii marqué nañ surtout li nga xam ne moom mooy barreau bi, ci fullam, faydaam, ci ni muy joxee gëdd, ni muy layoog loolu seen ñoom yëpp, loolu yëpp. Donc nekk na loo xamante ne nii kon li ñuy bàyyi xel ci moom la. Donc ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla yërëm ko te xaree ko aljana, moom maître Ousmane Seye.
Mu ngoog, Simon.
Maître Ousmane Seye, bu genre bés yi amee nga am témoignage yu président de la République à travers peut-être Ismaïla Madior Fall, garde des Sceaux mi nga xam ne moo njaboote lépp luy justice ci Sénégal, xel day dal, parce que ay mbokkam ci métier ñoo seede ci moom. Te loolu depuis démb sax ñu ngi koy dégg. Dégg nañ fi avocat yu bëri, ñu bëri ñoo xam ne liggéey na ak ñoom di seede ci moom. Bëgg ga mu bëggoon métier di métier avocat.
Ñoom ca
yombul Sénégal. Bëgg ba nga xam ne da daan défendre nit de sax ci ay conviction, am ay dëggam te sañ ko wax te di ko wax, ñeme ko wax. Loolu ñu bëri amuñu ko Sénégal. Donc témoignage la yoo xam ne wax dëgg Yàlla xel day dal foofu. Mais témoignage également ci langue politique gi, parce que faut pas oublier que maître Ousmane Seye moo jiite woon Front populaire, bokkoon ci Front républicain, autant pour moi, Front républicain, bokkoon ci Benno Bokk Yaakaar, ba sax moo nekkoon coordonnateur mouvance présidentielle bi à Grand Yoff bi nga xam ne foofu la doon militer. Ça veut dire que joxoon nañ ko cër parce que dayo bi mu amoon, charisme bi mu doon àndal ak surtout engagement bi mu amoon. Donc loolu yëpp également buñ ko dajalee tey jii, dañuy ne Sénégal ñàkk na. Non seulement Sénégal, njabootam ñàkk na. Démb j'ai eu la chance peut-être wax ak benn doomam au téléphone, mais da ngay gis également njaboot gu gëm Yàlla, parce que ku leen ne woon bu ngeen xëyee tey seen pàpp du yendu, duñ ko gëm. Mais nangu nañu dogal, nangu nañu li sunu borom def. Ñuy ñaanal maître Ousmane Seye, suufu Touba gee nga xam ne fa lañ ko war a rob, sedd ci kawam, oyof ci kawam, Yàlla dolli ko yërmande ak njéggal. Di ko jaal mboolem Sénégal.
Amiin.
Lu am solo, ñu koy jaale mboolem kuy avocat mi askanub Sénégal gi yëpp, moom maître Ousmane Seye, suuf oyof ci kawam ak diwaanu Touba googu nga xam ne moom nañ ko war a denc tey jii. Ñu waxtaane ba tey ci wàllum yoon, ndax cour d'appel bu Paris dëggal na peine bi mu tegoon ci kaw Papa Massata Diack jëm ci mbirum pot de vin yu nga xam ne ni yëngaloon na wàllum athlétisme 2021. Waaye nag la ca yees ci verdict bi moo di amende bi dañu ko jëlee ci 1 million, léegi nag genn wàllu million euro jàppale ne moom la ñu ko teg ni ay daan. Leeral yi ñu ànd Cheikh Lamine Gueye.
Cour d'appel bu Paris dëggal 5 atu kaso yi ñu tegoon Pape Massata Diack mi dugaloon appel. Booy xool nag, cour bi wàññi na amende bi, jële ko 1 million yóbbu ko 500 000 euros. Pape Massata Diack nekkoon fi ancien consultant marketing Fédération internationale d'athlétisme, ex I2AF, ñu doon ko attewaat pour xaalis bu ñu luubal janvier bële ñu génn. Mu mel ni daan bi dafa dëggal li jotoon a génn, tegu ci 5 at yoo xam ne booy xool sax moom la parquet bi sàkku woon. Ci fàttali, Pape Massata Diack dañu ko njëkkoon a daan septembre 2020.
5 at yoo xam ne yu ñuy tëdd la ak million ci xaalisu euro bu mu war a fay. Loolu nag lal woon ci benn système boo xam ne dafa am ay xaalis yu lewul yu ñu doon jokkalante pour mën a nëbb ay mbirum dopage yu jëm ci ay doomu Russie. Loolu nag ci atum 2011 la woon, benn at rek balaa Jeux olympiques yi am ci Londres. Pape Massata Diack ñu daanoon ko tamit ci xaalis boo xam ne toll woon na ci 15 million ci xaalisu euro. Loolu nag jëm ci ay contrat yoo xam ne dafa leerul dara, jëm ci ay sociétés yoo xam ne tamit yu lëndëm la. Waaye nag li jar a xam mooy moom Pape Massata Diack dafa mus a dàq daan yooyu ñu ko doon daan, mus a wax ne laalawu ci dara. Moom nag ci dëkkam fii di Sénégal fi la toogoon, fii nga xam ne dañu ko fi defoon contrôle judiciaire jëm tamit ci dossier bile.
Président Lamine Gueye, ñu waxtaanee kon sa diwaanu Sédhiou, bànqaasu Amnesty International dañu fa woote ndajam waxtaan bi tomb.
Yaa ngi may yokk su temps yi, yaa ngi may teg defal nag ma di non non garab bul ko ñëw defaragum ndànk.
Ñu waxtaanee final CAN U20, wàccaay li Sénégal Gambie samedi lay doon.
Waaw, kon nag ëllëg le Sénégal fas yéene laale ak Gambie ngir nag lu soxal CAN U20. Final gi 17h lay doon foofu ci Caire ci Égypte. Mu nar a nekk nag final gu am solo, ndaxte soo xoolee ñii di waa Gambie ak Sénégal, mun nañ ko sax dippee derby ouest africain. Ñaari équipe yi nag, ku nekk dafa nag bëgg bind turam ci boobule compétition. En tout cas lu ci mënti am nag, Sénégal waxtu yi ñoo ngi ci wàccaay gu am solo. Staff technique bi nag, liggéey bi ñoo ngi ko gën a axé nag ci efficacité devant les buts. Naam sax ni Sénégal tey jëlee moo nekk meilleure attaque ci bile compétition. Ci noonu dañ ci teewlu Abdoulaye Fall, moo nekk préparateur physique bu gaynde Sénégal yi.
Gambie équipe bu mag la, depuis boobu ba léegi encaissé wul but. Donc moo tax boo xoolee 48 heures yëpp, sunu travail ñu ngi ko axé sur le travail devant les buts, sur l'aspect voilà, fàtte naa ne sax olof la. Waaw, ñi ngay donc fan yëpp ñi ngi axé suñu travail sur loolu pour dugal le maximum de buts, parce que Gambie gis nañu équipe la boo xamante ni du teel a marqué but, du teel a encaissé but. Depuis boo xoolee tournoi bi mu commencé ba léegi encaissé wul but. Donc moo tax 48 heures yëpp ñu ngi insister sur les stratégies nu ñuy def boo marqué ay but pour que ñu mën ko gagner si, parce que ñu gën a concentré wu davantage, ñu am d'abord ñu concentré wu ba pare être combatif, ba pare nag dugal ay but. Loolu daal mooy objectif si match bi quoi. Mais l'objectif mooy loolu, l'objectif mooy ñun bu ñu duggee si match bi rek ñu am au moins benn ñaar, équipe bi mën a stabiliser wu sur le plan mental pour que après ñu mën a jouer suñu vrai jeu.
Mu nekkoon Abdoulaye Fall, préparateur physique Lionceaux yi foofu ca Égypte. Ñuy waajal nag seen final niki ëllëg seen diggante ak Gambie 17h. Jàppal ne sax démb kii di président fédération bu sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor teewoon na nag entraînement gu avant dernière séance d'entraînement yu gaynde Sénégal yi foofu ca complexe Jewel Sport City. Final gu ndaw gi nag tey la ñu koy amal bu 14h jotee ca ba tey Caire, ci diggante nag ñi di waa Tunisie ak Nigéria. Di fàttali ni kon Sénégal ni ki noonu Nigéria, Gambie ak Tunisie ñoom qualifié nañ nag ngir lu soxal mondial U20 ñu fas yéene ko amal foofu ci Indonésie ni ki ci weeru mai ak weerum juin.
Ñu waxtaanee kon boxe, deuxième journée championnat d'Afrique zone 2.
Waaw.
Ci Sénégal.
Waaw, bu Sénégal, xam nga nag ñoo ngi koy wel foofu ca Diamniadio, ca centre exposition bu Diamniadio. Jàppale ne kon démb Sénégal daanaka nag journée bi neexul benn yoon, ndaxte nag ci ñetti combat yi nga xam ne gaynde Sénégal yi amoon nañ ko, ñaari dañ koo ñàkk, benn rek lañ ci nag mujjee am ndam. Waaye teewul Sénégal ba tey di am nag sérénité ngir nag lu des ci bile compétition. Ci leeral ñu fekk ca Diamniadio kii di Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Ñaareelu bëccëg bu championnat d'Afrique zone 2 ci wàllu boxe, Sénégal am nag défaite yu njëkk.
Sama deuxième match la perte, premier match démb maa gañ.
Perte moo jot rek, waaw. Xam nga sport moom noonu la, da ngay gagné tey, suba nga perte. Mais préparé nañ, def nañ li ñu war yëpp, préparé nañ ak suñuy coach.
Boxe naa demi-finale, gagné nañ ma, xam nga mun naa ne par point mais tamit par expérience.
Boxeur bi di Cheikh Ahmed Tidiane Diop moom dafa gagné combat am, xaraña ci lool, janoox nag adversaire am bi nga xam ni moo bàyyeekoo ci réewum Cap-Vert.
Combat bi méttoon na trop parce que Cap-Vert dafa dëgër, dafa endurant, mais tamit il est puissant quoi, dafa am doole. Mais voilà, techniquement maa gën a technique, voilà. Yàlla dimbali ñu tey quoi, alhamdulilah.
Sénégalais bi ci seen wàllu bopp ñoom donte la sax am na ñaari défaite, ñu ngay ànd ak dal. Balla Gueye moom mooy entraîneur bu équipe nationale ci wàllu boxe.
Ñoo ko moom, dañ koy jëlaat. Loolu moom t'inquiète, dañ koy jël, ñoo ko moom. Mais loolu yëpp manque d'expérience moo taxoon géré wul combat bi. Ñu des ci tanière bi ñëpp ñëw ëpp expérience, yàgg nañ si biir équipe nationale, moo tax xam naa ne moom yeneen yi du metti, day yomb incha Allah.
Ñaareelu bëccëg bi nag, lu ñu ca nemmeeku mooy ambiance bu mucc ayib tukkee ci supporters sénégalais yi. Ñetti combat dong ñoo nekkoon ci programme bi.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ñu waxtaanee CRBS, wàllu basket. Ñoom la ñu bëgg benn comité ad hoc bu neutre.
Waaw, CRBS di Convergence pour le renouveau du basketball sénégalais. Ñoom ñu ne daal gis nañu ne nag décision bi nga xam ne fédération bi moom la fas yéene jël ngir nag organiser yooyu la élection yu nag assemblée générale élective bi, ñoom dàkkuñ ci, ndaxte jàpp nañu ne dafa war a nag neutre kon ci biir nag organisation. Kon jàpp nañu ne sax démb ñoom fa ca nattaanu ministère des sports ngir nag déposer fa ab demande de suspension immédiate ci processus bi. Gis nañu daal am na lu lëndëm ci li ni mel. Dañ ciy teewlu kon kii di Massaer Gningue, nekk ancien international.
Président Babacar Ndiaye mi ngi koy waaj a defaat encore ci ay xeetu jalgati kayit. Waaw, ndax gis nañ ni keroog génn na ba wax ni moom candidat la ci élection yi nga xam ne dafay waaj a ñëw. Nee na nag club yi fa tase, ñoom ñoo ko publicité, ñoom ñoo ko ñaan pour rek mu nekk candidat. Waaye ñoo koy ñaan ñooñu xëy na lu ñu umpale la, te moom nitu yoon la. Li ñu jaaxal moom mooy naka nga mën a nekkee nitu yoon, nekk avocat ba noppi di jalgati ay kayit, wala nit ñi lu ñu wax ci kayit yi nga xam ko ba noppi te nag doo ko def. Ñuy jëm ci ay jongante yoo xam ne lu mel ni élection la. Ñëpp xam nañ ni élection nit mënu kaa def ba pare bëgg ko organiser, mënu cee bokk ba noppi bëgg a bokk ci ñu koy organiser, dafay tey ay xel. Ñu bëggoon nag tey jii bu dee dañuy dem ci élection yi, ñu jox ko ay jëmm yoo xam ne ay nit yoo xam ne dañuy neutre, yoo xam ne far ñu fenn, mënuñoo xam sax kan moom moo ci war a mën sax na mën a voter ak kan moom moo warul ta voter. Babacar Ndiaye moom moo tey fichier yi, daf ko war a mën a génne te nit ñi xam ñaata club réellement ñoom ñoo nekk ci biir fédération bi, ñaata club réellement ñoom ñoo war a voter. Léegi nag gis bu ko defee képp kuy candidat dem ni seeti ñooñu, boo amee programme waxtaan ak ñoom. Waaye mënuñoo tey jii candidat yi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene samp seen i nëdd, mais amuñu benn tey jii donnée boo xam ne daf ci nekk.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di projet sportif bi di Right to Play. Ñoom nag dañu équipé ay équipe la ñu jàppale, n'est-ce pas?
Effectivement.
Waaw, yu nekk ca diwaanu Ziguinchor ak Sédhiou.
Waaw, équipe yooyu sax soo koy xayma toll nañ si 42 ca diwaanu Sédhiou ak Ziguinchor. Lépp nag luñ ci nam mooy projet sportif di Right to Play, mooy gën a nag jëmmal lu soxal wàllum basketball, football ak wàllum làmb. Sédhiou nag jàppal ne tànn nañ ko, Bambali ak Jireji. 10 ci équipe ñoom nag ñoo bénéficiaire ci yenn équipement basket. Benn ci équipe yi ñoom football la. Ci leeral dañ ci teewlu kon kii di madame Tine Marie Françoise Faye ak kii di Ibrahima Diallo.
Léegi dañ ñëwoon tey pour jox ay équipement équipe yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak ñun ci wàllum projet bi. Léegi am nañ 10 équipes yoo xam ne benn basketball ak neuf yoo xam ne football la. Dañ leen di équiper, jàppale leen comme ça xale yi jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a ñoom ñooy ñoom la ñu bëgg ñu pratiquer sport bi, ñu mën a am tamit lu ñuy pratiquer sport bi, parce que nit tamit boo koy jàppale, da nga koy jàppale. Boo bëggee mu def dara, da nga koy jox tamit matuwaay yi nga xam ne moom moo ko war a jàppale pour mu mën a def li nga bëgg. Voilà, loolu moo indi woon tey ñu joxe xale yi jigéen ñi équipement yi. Voilà, fii joxe nañ neuf équipes de football ak benn équipe basket, moom lañ joxe fii. Mais au niveau projet bi yëpp jox nañ 40 équipes quand même, 10 foot, 10 basketball ak 30 football ak ñaari équipe ak ñaari écurie lamb lutte, waaw, au niveau de Oussouye.
En tout cas, projet sportif Right to Play mu nekk projet boo xam ne day gën a nag jëmmal taxawaayu jigéen ci wàllum tàggat yaram gi, gën leen tamit fësal. Loolu daal moo di gis-gisu sous-préfet bu Jërëji di Moussa Sy. Ñu teewlu ay kàddoom.
Éduquer les jeunes filles par le sport amul lu ko gën, parce que bu ñu bëggee defar nit, donc lii dina ànd ak dina defar wér bi. Xale yu jigéen yi dañ dem ba xam seen cër yi, dina respecter seen cër yi, parce que boo xamul yoo yaay kan, doo mën a respecter. Donc à travers le sport dinañ xam seen bopp. Estime de soi boobu, ça commence par là. Donc da ngay xam sa bopp, yoo xam loo bëgg, xam sa valeur, parce que boo xamul sa bopp doo mën a bëgg sa bopp. Boo demee ba xam yow da nga bëgg am benn carrière ci sport bi, di nga sàmm sa bopp. Loolu mooy xam sa bopp bi. Grossesse précoce yi dina wàññeeku, mariage yi précoce yi dinañ wàññeeku. Mais loolu nag balaa mu wàññeeku, il faut ñu dugal ci aussi les populations. Il faut que ñu dugal ci jigéen yi, no jigéen yi ak góor yi. Moo tax ma kontaan encore ci démarche bi Right to Play def, parce que mënoon nañu ñëw rek ñu ne indi leen ñu ay xale yu jigéen, dañ leen di tàggat. Déedéet, dina am, mais boo bëggee réussir da ngay impliquer waajur yi, dugal ci góor yi, dugal ci seen frères yi. Moo tax sensibilisation globale boobu, loolu moo tax ñu réussir seen mission, parce que mission bi gisuma lu ko gën.
Jaajëf Mambay. Kon fii la ñuy ndara keppee lu soxal xibaaru tàggat yaram, di jaajëfal tamit kii di madame Fatima Mballo, moom moo nekk chargé sport bu IEF bu Ndakaaru, parce que comme bëccëgu jigéen ñi la ba tey.